Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi kontaan, am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Tey mbokk yi, ñoo ngi fi Ngor, gannaaw bi nga xamante ni Siteu bu Ngor bëri na ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Naa Sokaas. Ah, bëri na ak moom. Tey ñu seet su ko bëgg waxtaan ak moom ndax préparation bi yàggoon na. Defe naa ne voyage woon nga fi, dem nga ñëwaat waaj làmb ji. Gannaaw loolu ma lay félicité bu baax a baax, di la jaajëfal, di la nuyuwaat bu baax. Siteu, nuyu naa.
Waaw, ñu lay fay Ouzin. Waaw, ñu lay fay bu baax. Di wax ne gannaaw ba sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaraam Moom Seera Fall calaw lakki Sëñ Matar Mbacke. Di nuyu àdduna ñëpp, rawatina Ngor, Yoof, Waxaam, Almadi, Tarawo. Maa ngi di nuyu bu baax a baax. Di sant ñi may jàppale ñëpp, di leen sant bu baax, rawatina ñi may ñaanal bu baax a baax. Waaw, maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, di sant sëñ Alla, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, gis nañ ni mu taxawee si làmb ji ak li mu si daj ak lépp. Ak sëñ Ñas borom Mara Ñas borom teranga, koy sant bu baax, di ko gërëm moom tamit. Waaw, di ko sant bu baax, gis nañ coono yi mu si daj yëpp. Waaw, ku si mel ni ñing ñi nga tamit maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, gis nañ li mu daj lépp, bàyyi yiteem, bàyyi ay soxnaam, ànd ak ñun dugg si àll beeg lépp. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di képp kuy ñaanal Siteu rek, foo mënta nekk, rawatina kilifa yi nekk Ngor yëpp. Waaw, lu di ko teg si loxo chef de village ñëpp ak monsieur le maire, jàpp na si làmb ji nii bu baax a baax. Mama Gueye jàpp na si bu baax, maa ngi koy sant di ko gërëm. Képp ku nekk Ngor, maa lay sant di la gërëm ak ñaan ba ma mënta ñaanal, sant naa la, gërëm naa la, waaw.
Defe naa ne combat bi taxawoon na, mu jaraloon la nga demoon voyage yi, mais bi nga voyagé, ñu ci bari dañoo gis ne Siteu dafa yokk poids, mais nga ñibbi si, ñëpp ne Siteu macha Allah fa mu demoon liggéey na. Nga ñibbi si, poids bi wàññeeku, lan la?
Waaw, man làmb ji bi muy taxaw fekkuma fi sax. Non, làmb ji bi muy taxaw ma fekk Dubaï presque lu mat un mois. Waaw, fa la ma fekk quoi, may liggéey bu baax a baax. Bi mu taxee après ma tegaat si yeneen un mois ñibbisee, nekk sama ruuxu laaxatu di liggéey. Waaw, ma liggéey nag ba li ma bëggoon am ma romb ko, ñibbise waat Ngor. Yee sama père Ibou Diop na ma noono fa nga wàññiwaat. Waaw, ma arrêté lépp, arrêté dem dina arrêté lépp, di def contact kese. Waaw, di toog, du ma toog si tànke, du ma def dara, contact rek laa doon def si làmba ji. Contact ak boxe physique kese laa doon def pour mën a wàññiwaat. Xam nga naaru rek dafa gaaw quoi, moo waralaat loolu noonu.
Ci kaw dem entraînement bi sax, da nga ne da nga demoon Dubaï, mais bi nga fa demee dañoo gis benn link boo xamante ni xawoon na jaaxal ñu bari, muy sa diggante ak Reug Reug, parce que ñoo dem gis nga ànd ak Reug Reug te seen dëkkuwaay xaw na sooy la moo leen lii.
Waaw, sama mbokk la. Dëkkuwaay bi lu mu sore fukki penc ak ñaari la, 121 tundu Lebu yëpp tamit maa ngi profité di leen sant bu baax. Waaw, loolu la quoi, sama mbokku Lebu la. Waaw, mu am yéene si man lool, ñu ànd di liggéey bu baax a baax. Waaw, depuis combat ba léegi maa ngi contact ba nii nii nii, depuis maanaam décembre ba léegi maa ngi contact, waaw.
Sa diggante ak moom, seen ànd, ban avantage nga ci gis?
Waaw, jàmm ak salaam rek. Mu xam li mu bëgg, mu xam li mu bëgg. Waaw, mu gëm ko, ma gëm ko. Waaw, moom amul benn ay caaxaan, loolu la quoi, waaw.
Mais tey bi nga ñëwee dugg si stade, gis say supporters par rapport ak bi nga fay jógee.
Waaw, comme maanaam.
Non, bi nga ñëwee gis supporter par rapport ak bi nga fay jógee sa combat bi mujj. Parce que bi ngay mujj arène nationale, Alioune Seye nga jëloon, Alioune Seye daan la, nga delluwaat, ñu bàyyi naa est-ce que jël moom nga dem jël Naaw Sokaas, te Naaw Sokaas raw la ci làmb.
Waaw, loolu du dara, loolu liggéey la rek. Dëgg la, naaru moom moo raw Aliou Seye. Waaw, mais liggéey la rek. Waaw, am ménageur tamit déggal leen, loolu kese la quoi. Pour man quoi, ak fulla ak fayda. Waaw, mbooloo mi lu muy bare bare yëpp, ku si nekk mën naa la fi mu jógee, ku si nekk tamit mën naa la turam, ku si nekk damay déggante ak moom. Waaw, loolu la Yàlla dogal quoi. Xeebuma benn doomu aadama, noo mënta mel, boo ñëwee xam naa ni may ànd ak yow, xeebuma kenn, loolu la quoi. Waaw, di sant tamit, waaw, di sant booy jàmm ga ni ku si mel ni Maysa Seras, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, moom depuis yàgg na mbapat ba léegi. Waaw, ay aara tamit maa ngi koy sant bu baax. Aara maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, gis naa ko li mu daj si làmb ji ak sël, maa ngi koy sant Tafakara. Waaw, fii loo fi gis folokaas mu naaj rek moom moo ko liggéey. Waaw, sant naa ko bu baax a baax, maa leen di sant di leen gërëm, waaw, bu baax.
Mais dañoo gis tey làmb ji da nga ànd ak dal ak tey, lan la?
Ah, loolu may wareef de.
Waaw, parce que damaa ñëw keroog ñun nag ma daan ma. Waaw, ma tax ne tamit man dafa am damaa bokk si làmb. Ak gox bi ma dëkk nii dañ maa yaakaar tamit su côté boobu. Am na ñoo xam ne duñu sax ay nigu làmb. Waaw, bu ma amee làmb dañuy arrêté seen liggéey dem esaat parce que li ñuy dund la quoi. Parce que ñëpp laa seexal jàmm. Kon moo tax bis bi bésu tey bii nii ma teg ci sama lépp. Kanam yi ngay gis ñu xamante ne waaw, koo dajal defal teey la lay wax, parce que ñëpp xam ne ne bu ma teeyee góor mënuma. Waaw, koo dajal loolu la lay wax, Siteu teeyil. Parce que contact gi sax da ngay ñëw ku ki da ngay gis ku ñëw ne la Siteu teeyil. Billaay wallaay, moo tax tey ma ñëwee tekk waaw.
Mais lan nga andi woon? Parce que da nga ma wax léegi ne da nga demoon entraîné ji, mais lu ci ëpp boxe nga doon def, contact boxe. Mais biñ ñëwee gisuñ sa loxo jóg benn yoon.
Non, waaw, loolu moom dëgg la. Damaa ñëw Ibi Diop mu ne bul xeex. Soo xeexee tamit boo ko dóoree bu jëlee coup tamit wala nga jël coup sa làmb day yàqu. Waaw, moo waral fexeel moom li mu bëgg, li mu la bëgg a defloo ko ko. Yen la làmb ji, yen ko làmb ji. Waaw, moo tax ma ñëw yen ko làmb ji.
Nga yen ko làmb ji, ngeen jàppante bi ngeen jàppantee lan nga bëgg?
Waaw, bi ñu jàppantee parce que yàggul sax. Waaw, dama ko dafa dóor ma esif kuwam rek dugal sama loxo. Muy loon dóor nag. Mais foofu yëpp man maa ngi xool nu ma ko jàppee, def li may def, dem sama yoon. Xam naa ne buñ jàppee moom li ma liggéey moom, xam naa ne buñ jàppee mu jeex moom. Loolu rek laa appliqué moom.
Dama gis benn moment dafa mel ni ñaari loxo yi da nga ko bloqué ci biir. Moment bi muy fipp di ko génn ci nga rocc sa benn loxo kor ko ci loos bi fàq ko mu wàcc.
Waaw, parce que instant benn loxo bi muy si biir. Xam nga moom parfois da lay bal caxabal la. Waaw, loolu nag moo tax ma tëj loxo bi si biir. Bi ma ko korosé nag léegi beneen loxo bi la rocci pour dóor, pour bu ma siggee mu mën a korosé loxo yi. Léegi fu muy xalaatee loolu bi ma ko bàyyee mu rocci loxoom, si laa def rotation bi, si laa def rotation teewaale bopp bi, parce que lépp action bi yëpp rotation bi la ak bopp bi. Boo defee rotation te puusoo bopp bi mu demaale, bu boobaa tamit mën na fekk sa tànk dem ak moom. Moo waral ma puus ko léegi def rotation faax ko. Waaw, parce que si collection bi laa téye sax, teewu ma si waaw, ma téewoon si ngembali faax bi du soree noonu ba yegg si côté saako yi foofu. Boobaa foofu lay rëppee.
Moo ëpp nga enchaîné ko benn coup.
Non, bëgguma ko woon dóor sax. Naar maa ngi jégalu de.
Ñu gis la nga dóor ko, bi nga ko daanee li nga njëkk a def mooy daw ci kanamam sig ko. Moment boobu loo ko doon?
Waaw, li ma koy wax rek mooy lépp lu ma ko wax rek lu ko metti maa ngi jégalu, làmb la woon mooy loolu. Parce que man moom wax fa diggante yàlla moom ndam bu nekk am naa ko. Sama làmb mbapat am naa si ndam yu nekk. Waaw, moo waral du ma daan mbër sax di daw. Nee naa ko maa ngi jégalu lépp lu ma la mënta wax, maa ngi jégalu, làmb la woon rek. Dañuy xëy nekk si leneen. Ko te ku baax la quoi. Waaw, ku baax la, fuñ fépp fuñ ñu woo pour ñu jaakaarloo ñëw na fekk ma foofu, ñëw naa fekk ko fa. Te jàmm la ñuy seex kaf fooree, loolu la woon quoi, te làmb la woon rek.
Ah, gannaaw nag comme ni ma ko waxee sànq naa oto moom lu mu fees fees ni ma sama yaay xaj na ci. Da ngay waaj làmb ba mu des 3 jours wala boog ba mu des 2 jours, ñu jékki-jékki gis benn affiche boo xamante ni mooy sa diggante ak Diop 2, ñu ne taxaw na. Da ngay confirmer loolu wala lan la? Parce que nag defe naa ne seetaan naa la nga ne waxante wuñu woon loolu. Lan ngeen waxante woon?
Waaw, moo tax confirmer ma loolu waat. Konte waxante ñu woon loolu kay, confirmer ma loolu. Si noonu la demee de.
Nan la demee? Ni demee kay xamaguñ ko en làmb waxagu fi dara de.
Non, day fii moom day leer moom, loolu moom sama staff la tegu rek.
Parce que nag dañoo gis ñaari avance dafa xew. Waa déglu, ñaari avance dafa xew, ñetti avance dafa xew. Siteu bu Ngor dafa jël ñaari avance wala dafa jël ñetti avance? Xaaral ba ma ko pare.
Waaw, bu ma sañoon cinq avance laa jël keñ. Mooy loolu, mais loolu moom ba fa digganteeg yàlla moom ay détails la rek. Xam nga milieu làmb rek mooy loolu. Xam nga di waajal sa làmb ba mu des 3 jours moom gis sa affiche moom. Ñi def si ay arène fële nanu tudda stade Diamniadio, affaire yooyu noonu bind si affiche bi yooyu noonu, xam nga yooyu moom rafetul moom.
Sa diggante ak Diop 2 taxaw na wala taxawul?
Non, taxawul de.
Mais Ouzin. Waaw. Ouzin, xanaa gars yi Siteu bu Ngor ginnaaw moom nuyoo. Xanaa duñ jékki-jékki defar affiche ne Siteu bu Ngor Diop 2 taxaw na, fekk taxawagul.
Waaw.
Siteu bu Ngor mosu cee waxtaan ak promoteur bi Fallou Ndiaye ci digganteem ak Diop 2.
Waaw, ñu si doon wax daal moo tax ma ne waxuma woon loolu.
Lan la la waxoon?
Ah, li ma waxoon loolu noonu man ak moom la, nettaliwu ma ko kenn. Waaw, xëy na tamit buñ jàkkaarloo tamit dinaa ko wax li ma ko waxoon ak moom tamit lu ma waxoon mu waxaat ma ko, loolu kese la.
Parce que nag avant ngay bëre dañ la jël arène nationale laaj la sa diggante ak Diop 2, li nga waxoon mooy moom na toog xaar. Diop 2 toog na xaar ba nga bëre ba noppi.
Waaw, na toog xaar, loolu du wees.
Millions yi si kaw la. Na ut doole ma ut doole rek ñu daje si kaw millions yi yokk, mbooloo bi yokk, incha Allah.
Fi mu toll nii léegi, Siteu bu Ngor fan la teg bëtam wala boog fan la jëm?
Man maa ngi si làmb rek. Waaw, samay mbokk lu ñu wax rek, man maa ngi si loolu.
Mais attends, balaa ngay taamoo ay adversaire, Fallou Ndiaye jotoon na dugal dara wala dugal?
Bu ma soñoon côté boobu moom ñu close ko quoi.
Naar naar mooy laajte naar.
Waaw, naar, bu ma soñoon côté boobu moom ñu close ko.
Avance jot na dugg.
Ah, bu ñëwoon ma tas ko de fii nii yëpp ku nekk yóbbaale, waaw.
Mais dama doon dégg sa diggante ak Zos, déggoon naa promoteur yaa ngi ci doon dox.
Waaw, Zos ñu ngi koy dox, Boy Diop tamit ñu ngi koy dox, ñaar yëpp ñu ngi koy dox.
Ba moo la ci gën a.
Ñaar yëpp ñu ngi koy dox, man lu gaay yi bëgg rek loolu laa bëgg.
Ñoo ngi doon dox sa diggante ak Boy Diop, ñoo ngi doon dox sa diggante ak Zos.
Waaw, ñaar yëpp ñu ngi koy dox, mais tamit xam nga rek man samay supporter laa am. Boo jëlee diw, boo jëlee Boy Diop, ñu ne ma kenn du dem stade, kon tamit da ngay am nooy taxawee, comprendre nga? Parce que ñoom ñooy Siteu, ñoom ñooy.
Bëgg ngaa jël Boy Diop, mais booy nee nañ boo jëlee Boy Diop.
Maanaam ay morom lañ, kenn mënul bañ sa morom si làmb. Champion la, gaynde la, def na ay preuve am, man defaguma dara. Kon ni ma ko mën a waxee rek, moom gaynde la, champion la, koñam nangul nañ ko, dëkkaam nangul nañ ko. Mais tamit man damaa am ay nit. Tey boo te ñu ay lébu la, ñoom bu ñu waxee rek loolu la ñuy def. Bu ne lii la ñuy def, loolu la ñuy def. Tey bu ne booy bëree Jóob, Booy Jóob, oto du fi génn, oto du fi génn. Te noonu lañ, noonu ni nga ko waxee noonu lañ koy defee. Kon man loolu noonu du ma si sorey.
Kon su ma déggee mooy Siteu bu Ngor parewul moment bi pour bëre ak Boy Diop jamono ji.
Samay supporter ñoo parewul.
Mais yow pare nga pour bëre ak Boy Diop?
Waaw, man naa, man moom lu ñoom luñ nangu rek loolu laa nangu. Man suba damay te boo ma fekkaatee maa ngi si école bi fii.
Mais ne ñu ngi doon dox digganteem ak Diop 2, di dox digganteem ak Zos. Ku nga xam ne digganteem ak Diop 2, Fallou Ndiaye moo ci nekkoon.
Waaw.
Sa diggante ak Zos, même promoteur bi la wala promoteur yi différent la?
Non, loolu bu ma soñoon wax yooyu moom nañ ko close quoi. Bilaay, man moom manuma décider sama bopp, yoruma sama licence. Sama licence ni ko yor te
ni lim la laaj loolu dégguloo lim la laaj. Dafa ne la Dafa ne la Fallou Ndiaye moo doon dox sa diggante ak Zos.
Li mu wax bu baax.
Waaw, non, déglu rek, Fallou Ndiaye doon dox sa diggante ak Zos wala Fallou Ndiaye moo doon dox sa diggante ak Diop 2 wala beneen promoteur moo doon dox sa diggante ak Zos, parce que Diop 2 moom fi mu doon avance Fallou Ndiaye la yore.
Waaw, kon moom li mu wax moom moo ma si gën a xam dara. Man sama préparation combat laa newoon di ko waaj. Sama ménageur nekk si boppam, man ma nekk sama bopp di waaj sama làmb. Waaw, ko damaa xëy gis affiche tamit, kon loolu noonu mënuma si sore, waaw.
Làmb.
Mais est-ce que tam gars yi li ñuy laaj mooy Siteu bu Ngor bi ñu gis tey, est-ce que pare na pour bëre ak Diop 2 ak li mu bëree tey Naar Sogas?
Nag bëre naa, bu ma sañoon tamit nga may ma loolu, waaye bar sëñ Fallou. Maanaam man sama carrière, maanaam du benn mbër, du ñaari mbër. Bu ma xayaatee suba damay dem takki samay dàll dem entraîner. Comprendre nga? Bu ma xayaatoon suba damay takki samay dàll entraîner, te bu mu amoon lu ma gënal dëgg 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 dëgg, làmb simple laa dem wàcc jaayante ko ak ñoom. Maa ngi négocier su loolu ba léegi, gars yi ñoo ko bañ. Kon du Boy Diop wala du keneen ak keneen.
Siteu bu Ngor, bu ñu la bàyyi woon, ñeme ngaa dem takk sa ngemb tirage ñu ne Siteu bu Ngor làmbaloog lay daje?
Dégguma.
Ma ne su la gars yi bàyyi woon, ñeme ngaa takk sa ngemb dem wàcc lutte simple?
Bu baax, man may dem ligue simple di jël fii nii di dem di ko seetaani. Li may nekk ri masaare ligue simple damay dem di ko seetaani si àll bi.
Non, takk ngemb bëre.
Wala mooy yóbbu ba wala mooy yóbbu mbër muy dem, may dem muy bëre. Waaw, moo tax ma dem bëgg a bëre, parce que xam naa ne li ñuy jël mën naa ko jël, li ñuy bëree mën naa ko bëre. Ku doon préparé ngañ seen, kuy nekk ngañ seen, caaka fay, rëg-rëg, daasiya, usine, ñooñu ñëpp. Kon kañ du ñooñu ñooy làmb simple, waaw.
Làmbaloog dafa mel ni dafa bëgg ñëw dugg.
Waaw, non, bariwul sax, mais Siteu bu Ngor dama dégg si biir waxtaanam mu wax si lu am sens. Mu ne booy ñoo bañ combat bi, mais bu doon mooma ndax da koy nangu. Mu ne moom pare na pour nangu ko, mais supporter mi la juboogul. Wax dañ koy déglu quoi, parce que dañoo juboogul si kawi kàddu, mais buñ juboo dañ koy jël. Man xam nga lu may bañ si mbër, fayu ñu ma lu ma jaral, mais booy bi da ngeen ko teg pour liggéey, yéen supporters yi. Bu mun ta daan Boy Diop du jël roi des arènes. Te kii créé wuñ ko fu muy jaar fu nooy, dañ ko war a créé fu muy gagné ay der, parce que boo daanul der doo doon der. Tey moog Boy Diop bu ñu bëree dañuy bëreewaat ëllëg, ñaari avantage si ne. Te booy bi ku munta daan amut, Boy Diop ku munta daan amut. Bëre bu nekkul dër bi baaxut, ki lay dimbali sax du la dimbalee xaalis. Xon na booy waxtaanaat ak seen njaganaay, Xam ne dañoo teg booy bi pour liggéey. Booy bi ak Jos, kan moo gën a metti? Booy buñ tawee Booy Jóob dem si Jos, dañoo daw jëmb tàbbi jeg daay. Kon booy ba léegi ragaluñ, mais mbër ak fas ak jéegayam da nga koy yem lu attan dawam yomb.
Boo ci juddulu.
Boo si juddulu mën a xam fi muy bañee. Booy bi ba ma ko njëkkee gis si bëre, laaj ko. Booy bi moo ma tuddee commissaire. Tey ma wax leen ko, loolu tax ma topp ko. Laaj ko ku dee yaag sa bàmmeel. Bu ma njëkkee dégg commissaire si làmb ji, booy bi la. Su ma njëkkee dégg làmbaloog marle la, parce que man du ma ngaaka, fu ma jaar xam naa ko. Garab ku fa jaar guddi xam la muy meññ, da nga faa jaar bëccëg. Mais booy li ñu wax ni moom Booy Jóob ànduñu si, man ànduma ak ñoom.
D'accord.
Non, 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 kii warul am fu muy jaar fu nooy. Kii dañ ko créé pour mu tekki bakkan bi, jël roi des arènes. Am déet? Kon amul yoon buñ koy jaarale naan ko ay fii xitaxa fi am ak fii lee fi am. Lébu du ragal. Lébu dañ koy fay xaalis bu weex tàll. Nañ la wax liñ lay fay, nga xam ne loolu lañ lay fay, nga dem États-Unis préparé wàcc Ngor daaneel leen Booy Jóob, coow li jeex.
Dégg ngeen comme ni ko làmbaloog waxee, nee na d'accordul lii Siteu bu Ngor wax ne du bëre ak Boy Diop, buñ ko fayee war na bëre. Jàngat yi mu def, nan ko nga ko gisee?
Waaw, li mu wax kañ dégg naa ko bu baax, mais billaay bu ma sañoon nga may ma loolu quoi.
Kon tàggatoo.
Billaay.
Tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy booy nekk hôpital bi yëpp. Waaw, oto boobu ñi si nekkoon yëpp, ku si gaañoo, ku si gaañuwul yëpp, maa ngi lay jégalu, di jégalu say famille, di jégalu ñëpp, comprendre nga, di jégalu say dëkkandoo. Waaw, xëy na bu doon suñu sogo ñëpp ay ñëwandoo si jàmm ak salaam. Waaw, mais lu Yàlla dogal moom, jàmm mënu si dara lu dul sabab lu rek ngir mu teggul ko loolu noonu. Kon ñu ngi jégalu ñii si gaañu ñëpp, maa ngi jégalu seeni famille bu baax a baax, metti na trop. Waaw, ngelawaane li leen dal noonu, bu ma sañoon mu dal ma man mii bar Sëñ Fallou. Kon maa ngi jégalu seeni famille, di leen jégalu ñoom tamit tu tànkee ak ñëpp. Waaw, tàggatoo bi mooy fu nit mënta jóge rek, tey bésu tey bi maa lay sant di la gërëm.
Booy Jóob, doguma la, ma laaj la bala ma kaa fàtte. Différence su entraîné Europe ak entraîné fii, ban expérience nga si am? Dem rooti ak rooti fii, ak si xam nga am na différence, mais différence bi est-ce que mën nga ñu ko leeral ni rooti foofu am na intérêt wala rooti fii lépp am na intérêt?
Waaw, fële di nga nekk sa bopp quoi. Te boo jógee entraîné, amoo fenn foo jëm, récupérer ngay def, nekk sa bopp, comprendre nga, xam lii la war bu baax di ko def. Expérience bi tamit di nga xam tamit ni ñuy entraîné pour boo bëggee yokk doole, boo bëggee yokk sa masse, boo bëggee yokk condition bi yëpp di nga ko jàngale. Maanaam li nga bàyyi fii daal, di nga dem rootiwaat leneen lu xamante ne bokkul ak li nga bàyyi woon fii. Loolu la quoi.
Kon Rëccu woo li nga fa demee?
Comprendre. Non.
Te pare nga boo amaatee combat dem?
Man gars yi laay déglu rek, ñoom lu ñu wax rek, buñ ne woon tey su guddi sax, man moom instant yi damaa dëmbal lem na làmb.
Kon yow xanaa gaa
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.